Di continuer jaamu Yàlla gi, waaye tamit di continuer di ko sant ak di teral maanaam mbindeef yi. Kon fi ma tàmbalee sànq nii te ma duggoon ci kii bi tax ma daggoon ko, mooy sëriñ bi bi nga xamante ne bii mi ngi war a génn, booba la jógee Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal, jógee fa dem Touba te sañcee Daaru Salaam ba ñëw Daaru Xudoos nag bii def i'tikaaf bi nag. Foofu nag la gisante Borom subhanahu wa taala ci wàcc Rasul sallallahu alayhi wa sallam, moo xamal ko ne ko nag say nattu muy tàmbali bay bëgg a wàcc. Mu ne ko: man li ma bëgg rek mooy nga garanteel ma ruu gi, soo ma garanteel rek man li ci des moom mën naa koo sàkk. Waaye sëriñ bi bu fekkee dañoo bëgg, maanaam boo seetloo lu ci bëri dafa am xissa yu ñuy wax ci sëriñ bi yoo xam ne sax day dem ba day siiw ñu koy wax ci sëriñ bi, waaye boo dee xam nga dara wala nga jàng, soo ko déggee da ngay rus sax ñoo nekk li naan sëriñ bi ko wax. Moo tax damay bëgg toujours, sama benn mbokku taalibe bu baax daf may wax toujours naan ma bëgg gi daa jiitu xam gi. Sëriñ bi soo bëggee jariñu ci moom dañ koy jëm a xam ba xam ba pare mooy kan ak ci yenn principe la doon dox. Ndaxte soo ko seetloo ay mbindam, baatu xidma daf ko jox trop, toujours da koy wax ci yu bëree bëri, da koy répété: aqdimuhu ila duxulil janna, wax di hawaïjal lazina daamu fi xidmati, ak yi bëree bëri yoo xamante ne bii ne baatu xidma la sëriñ bi di utilisé, man kana ni xayra xadimi Mustafa, ak yeneen la yeneen yeneen yoo xam ne day misaal ne sëriñ bi dafa am, dafa soxla, maanaam dafa yittewoo baatu liggéey. Waaye nag ba liggéeyal sëriñ bi mooy lan? Ndaxte alquran ku ne xam na ne moo gën a màgg lu dul moom, te yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne rubba xaari'in lil quran wal quran yal'anuhu. Bari waa na kuy jàng alquran te fekk alquran ma ngi koy léebu, maanaam ma ngi koy daw, ma ngi koy bañ daal. La ko waral mooy dafa nekkut wala dafa bàyyiwut la ko alquran di tere, tey jëfewut la ko alquran di digal. Sëriñ bi nag jàng xasidaam yi neex na lool te bëgg na ko lool, waaye nag da ngay jéem a xam li muy aaye ci xasida yi ak lim ciy digle nga koy def, ndaxte alquran moo gën a màgg lu dul moom, te boo koy jàng te jëfewoo ko dana la léebu, surtout maa nag kon xasida yi. Moo tax nga war a jéem a xam principe bu sëriñ bi mooy lan. Xisa bi moo wax léegi ne soo koy dégg lu ci bari da ngay tiit, ndax boo xamee sëriñ bi fa mu taxawoon ak nam soppi woon xam-xam ak ni mu ci taxawee bi mu ñëwee sunna taxul xalaat yu mel noonu, ñu ñëw fekk xam-xam ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ràppu, mu ne man sosuma waaye damay yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ku xam-xam ñoroon la. Léeg-léeg ngay dégg ñu naan sëñ bi nee na daf ne ku bëgg a jàng nga dem fay, waaye ku bëgg a tëdd yow nga ñëw. Sëñ bi mësu ko wax loolu, ndax li tax mësu ko wax mooy sëñ bi du contredire boppam, te moo ne fa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Insisté waat ci man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatul laimil mujrim. Képp ku lay tere am xam-xam, moom moomu mooy représentant Iblis ci kaw suuf. Kon sëriñ bi mës a tere jàng kenn, daan ne jàngale du ma mos ko wax, ndaxte boo xoolee sax téereem yu ndaw yi daf daan yaa maxsara subbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Yow mi nga xam ne yaay waxamaane bi, bu fekkee ne ragal nga dara ci gàcca, na nga jiital xam ci jëf. Kon sëriñ bi soññee na ay yooni yoon ci xam. Sëriñ bi nag damaa gëm ne man sama jëm bopp bu naan in xiftum xajal, xajal boobu damaa gëm ne man du gàccey àdduna képp, waaye gàccey àdduna la ak alaaxira. Ba tax na bu fekkee ragal nga dara ci gàcce ëllëg, wala nga ragal di gis sëriñ bi, ndax sëriñ bi xisaam bu siiw boobu nga xam du ma nekk di ko def ni mukk, du naan dinaa yëlbu te dinaa sëlbu, te bu ma yëlboo ay mbiraar moom bu ko defee ay ngootoon mooy wadd ak i donko. Ngootoon yi mooy taalibe yi nga xam ne jàppoon ne mën nañ bokkal ci man nañ nekk te ñu mën dunde, du ma leen gis bu yomal xiyaamee. Donc yi mooy ñi nga xam ne dañoo santoon sama sant wi, wala ñi nga xam ne dañoo bokkoon sama dareet, Nekkuñ woon ci ma nekkoon bu yomal xiyaama du ma leen gis. Kon bu fekkee da ngaa bañ a bokk ñooña, da ngay jéem a fahmu sëñ bi, nga comprendre ko, xam fi mu tegoon tànkam, xam ay principe am, nga ñay dox. Sëñ bi mësta aaye jàngale xam, mësta aaye jàng xam-xam. Te sa bopp bi ma ci nekk li bu wér dama am lu ma leer mooy jamono yi nga xamante ne bii ne dem na ba amatul jot, ndax sëñ bi dafa mujjoon amatul jot, amatul temps pour jàngale. Dafa dem ci benn doomu sëñ Mbàkke Buso koo xam ne moom la sëñ Fallu àndaloon ba muy dem Màkka, mu sëñ Mawlaay. Mu ne ko moo tax sax waral sëñ Mbàkke Buso, ku ne xam na ne Gédé la dëkk ca Touba, waaye doomam jooju dëkkul Gédé, Jurbel la dëkk. La tax mu dëkk fa mooy sëriñ bi moo ko woolu ne ko desal fii, képp ku war a jàng xam-xam bu ñëwee nga jàngal ko, képp ku nag koo xam ne passé na jàng bu ñëwee ma defal ko ay tomb, waaye man passé naa fu may nekk di ijjantoo. Kon sëriñ bi mësta aay xam-xam, waaye daal moom ba taawam mayeetu ko woon. Waaye bu fekkee moo tax li ngay xamal ne mën nga jàpp ne sax sa bopp, yow nga jàpp sa bopp ci wàllu sëriñ bi te bokkoo ci wàllu sëriñ bi, ndax borom bi subhaanahu wa taala aaya boobu muy wax naan walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw, ñoom jàpp ne sax ñoom ci waa nit alquran lañ, waaye gëmuñ ya, maanaam Yàlla mi naan ay buñ gëmoon aka neexoon ñu gëm. Kon ñoom ñooñu Yàlla boolewu leen ci fañ jàpp ne fa lañ bokk. Kon sëriñ bi donn gi nga xamante ne bii dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, donnu ko kese yam ci, waaye dafa doon yonent yépp. Ndax exemple bi ma ci joxe foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mas na toog benn jamono ndox ñàkk, mu taxaw di ko di toog di def di jàppale ay loxoom ak lu muy wax noonu, dafa ndox mi daal di tuur, ndox mi di génn ci baaraam yi. Sëriñ bi nee nañ bis bi mi ngi koy nettaliwaat noonu la demoon, ndox doon génnaat ci baaraam yi. Beneen bi mooy loolu mooy li mu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Beneen bi mooy ku ne xam na ne sëriñ bi bañ ko dugalee ca tuur ba dafa seddoon guy ca moom, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon foofu doon na fi yonent Yàlla Ibrahim. Waaye beneen bi nga xamante ne bii ne daf ci la doon Yanqub, mooy bi muy wax ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala naan ko waaye yarisuni wa yarisu min aali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Sëriñ bi moom ñaan borom bi subhanahu, ku ne xam na ne ab yonente buy ñaan doom, ku ne xam na ne ab yonente kenn du ko dondu, bu naan mu dondu ma, liñ ci jublu mooy mu jubal yoon wi, après mu jubal yoon wi mu nekkoon bi isaali risaala, mu mën a yóbbaale wala jotale leetar bi. Sëriñ bi mu naan zuriyatan zuriyatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa boobu muy wax, ku ne xam ne sëriñ bi doonul ku ñuy donn ci zahir, ci baatin, waaye mooy ku ko mën a jàllale message am bi. Suy wax loolu, man sama jàppinu bopp, sama firin, du ma ne kenn moo firin, man naa ko jàppee noonu, mooy bu wax zuriya jubluwu ci deret, déedéet. Li mu jublu mooy képp koo xamante ne bii ne génne nga ci ab école am ba jàng ba xam te mën a jubbanti ay nit. Man pour man loolu sëriñ bi doon ñaan, ndax sëriñ bi ku ne xam na ne li may exemple bi ma la doon jox léegi ci fonk bi nga xam ne daf ko fonkoon xam-xam, ku ne xam na ne dem ñaareelu dem bi mu dem Mauritanie, demu fa woon ngir dara, demu fa woon ngir am nattu, demu fa woon ngir dara, waaye dafaa demoon ngir jënd ay téere ngir andi ko. Mooy téere yi ngay gis daara kaamil, téere fa nekk boo sëriñ bi di dem di delluwaat Mauritanie di ko jëndi pour ñu koy jàng ak di ko tëral moo taxoon. Waaye sama classe bi ñu ci bëri bu ñu demee siyaare ko la ñuy def. Moo tax ma ne la dañuy jàpp ne fax mu leen sëriñ bi, waaye dafa des lool, ndaxte damay gis léeg-léeg nga gis ñu bëri da la jox ay bayit ngir bëgg a diñeet, la jox bayitu sëriñ bi naan surtout bayit bi sax li ma jox bëri moom dafa anil baaxee.